Léegi nag yaakaar naa ambiance nañu, fecc nañu, waxante nañu. Baye Ndiaye, Moussa Diama mi ngi lay nuyu. Moussa Diama bu Kaolack mi ngi lay nuyu bu baax. Albouri, Moussa Diama nee na waa Mbëlëxeeg li ko wër yëpp ñu ngi ci sa ginnaaw. Nee na naa la wax loolu, ñoom duñ la seetaan ci combat bi ndax département lépp nga représenté. Moussa Diama bu Kaolack nee na dina participer sax ci drapeau Lat Diop bi. Modou Khoule tam sa doomu ndey mi ngi lay nuyu. Léegi nag li ñuy def moom, ana Fatim Dia?
Fatma Dia.
Fatma Dia préparé wul, kaay fii. Babacar préparé wul. Maodo Mbaye Garmi préparé wul. Kenn ku ci nekk di nga signé benn combat. Fatma Dia kaay. Fatma Dia ñëwal. Aca Fatma ñëwal, amul ragal fii. Fii Xoolal, yow la ñuy jox diggante Asiko ak Dundu.
Asiko ak Dundu.
Asiko nag ki ko indi am na benn bés mu ne ma Lamine, ma ne ko naaw, mu ne ma Liss Ndiago day dóor mu daanu. C'est sérieux. Loolu ma xaw ma kan lay, xaw ma nag, xaw ma Dundu. Yow yaay Dundu.
Déedéet.
Yow yaay ana Asiko yow. Ki ko indi, waa ji ko indi mi ngi toog ci jotaay bi, dama la wax kan la. Dafa am benn bés Liss Ndiago di bëre, mu ne ma Lamine, ma ne ko naaw, mu ne ma wax loolu, wax naa ko sax ci télé bi, mu ne ma Liss Ndiago da koy dóor mu daanu. Waajaa ngi nag ci salle bi, après naa la ko weejee, dégg nga, naa la wan kan la, nga wax ak moom jënd sëriñ bi. Waajaa ngi fii toog, mi ngi ci jotaay bi. Léegi aca Fatim kaay. Fatma Dia, nii lañ koy defee ñun Pello, ñun Futurs Médias, bu ñu joxee lépp it ku ne dañ lay bàyyi ak li nga am. Tu as 5 minutes avec les deux lutteurs, tu respectes l'heure. Merci.
Aca. Aca, kan moo ci Asiko?
Yow yëpp, sama mbag yi, sama mbokk mbër yi, journaliste yi ak tëggkat yi yëpp, di sant ñaari mbër yi, Eumeu Sène ak Tapha Tine. Waaw, di wax ne ñu ngi waajal benn bis bu mag le 12. Waaw, yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm rek.
Aca Doudou, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sant yàlla, gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu ñu fi teew ñëpp. Waaw, mu wax yow di ñaanal tamit ba nu muy tàmbale rek, képp koo gaañ yàlla na yàlla xaaree àjjana, xam nga ñi jàpp féetee ginnaaw yàlla def ko ñu ñibbi seen jàmm, ñu tëdd tamit si lal hôpital am tan quoi. Waaw, di bëggee sama gars yi ma àndal, waaw, Alaaj Jaane Abou Sow.
Aca.
Day nice.
Yéen
di bëggee ñaari champion yi. Waaw, ñaanal ko sama grand tamit, xam nga yàlla may ko ndam. Waaw, ak bépp mbër Pikine buy tax ngeen rek. Waaw.
Aca ñëwal ci Asiko.
Waaw, Asiko kii mooy loolu day am problème rek.
Ban problème?
Asiko la ñu wax.
Waaw.
Dañ koy fëkk la gërëm, dañ koy fëkk.
Fatma, kii maam la day xaar.
Nga ne?
Kii maam la day xaar.
Maam la day xaar.
Maam la.
Da nga jàpp ne moom moo la
kii maam la, dund turam bi laa koy ñaanal, yàlla na dund ba fekkee làmb.
Parce que may di baax.
Kii daa màgget.
Dund bi ku nekkul doo suur la, dund ak dee si loxol jàll ne fii dund bi doo suur.
Yow màgget nga.
Moo laa la.
Yàlla na la fi bis bi fekk rek.
Lan laa wax Bëri ah.
yàlla bàyyi ba bis bi fekk la.
2019 nga gëj a bëri.
Bilaay walaay.
Asiko.
Man bëri naa, man maa ngi ci làmb ji di compétir. Kii man bokk maa moom, moom màgget la.
Am problème.
Ban problème?
Damaa nam mbir mi.
Fatma, kii moom maa ngi problème. Kii màgget la, kii day xaar.
La neexee. Maa ngi
Man dañ maa yónnee yàkkamte ma. Sama place laa bëgg jëlaat si làmb ji, Fatma.
Léegi moom nee na bu at bi sifflé bi sa kaw. Yow bu at bi sifflé.
Maa ngay xaar rek.
Kuy diriger yéen ñaar?
Man maa ngi dirigé.
Lépp quoi.
Maay xale, maay def lépp, na ma xaar.
Yàgg nañ ko wéy dégg ñoom dirige di signature di wax.
Fatma, kii man maay xale, man maay def lépp.
Mais moom nee na dafa nam mbir mi.
Barki maam Seere Faala ab Baye Fall te Baye Fall du wax lu dëgg. Kii bu at bi sifflé, man maay dox si kaw, maa koy duma, maa koy daal.
Bu gën a gaaw.
Soobee yàlla.
Waaw, ñu teel a libéré supporter rek, loolu moom bu ko defee.
Mais yow dafa mel ni da ngaa xaw a xoof de, mi ngi wax ak yow mu naan nii rek teel a libéré.
Kii ba mu xofee yàgg na. Damay xalaat sax mu bañ a bëre si.
Bu bëggee jël bëre rek lépp na nga jël ba jour ba.
Da nga koy jox lépp.
Ba jour ba nag laa la wax, moo la nii fu mu toll nii la yóbbu lépp. Ba jour ba incha allah.
Dañ la fay, waxal bu jour ba ñëwee nga appliqué. Da nga war a wax loolu ay luy ba jour ba. Da ngaa tiit yow.
Lii du wax.
Non, dafa mel ni moom daf laa ñeme.
Boo bëggee lii rek nga wax, lii du wax.
Non,
Yow yow loo bëgg ñu dem ci te bu jour ba di nga xam ne yow doo pousse doo passe, yow màgget nga, demal toog.
Waaw, noonu la fa demee.
Xaali Mbaye, demal toog si daan mooy
ñëw. Dégg nañ fi lu ne.
Mais màgget la.
Dégg nañ fi lu ne.
Pape Diouf nee na mbër
Kii nee ko na dem toog kër ga si daan mooy ñëw.
Jour ba incha allah. Na ko weer xaat bilaay walaay. Xamul xamul.
Kii lii la ci am.
Xamul.
Bu yeboo mu sant li muy sant.
Boo demee nga laajte waat bu baax.
Du kii du ma ko laajte kenn.
Voilà.
Kii xam nga lu ma koy wax.
Da
Lu mu liggéey na ko xeeb.
Da ngaa dugg biir kër.
Sax du gërëm maa xam ne kii mënuma dara. Parce que bu nga tey
Fatma, kii lu mu liggéey na ko xeeb. Xale bu ndaw bi lay bëreel. Yow maa la mën, maa la doole, yow mag nga.
Kii mënuma dara.
Ba nee na moo la mën, moo la
Nijaay. Mbele mbele coow la, le 12 yàggatul. Yàlla fi yàlla bàyyi ba le 12.
Nee na bu arbitre sifflé doo puus doo paas.
Nee naa ko na nga jàpp loolu la yàq rek.
Fatma, mbele mbele coow la.
Waaw.
Kii Le 12 yàggatul, nañu xaar.
Gis nañ bu ne. Gis nañ bu ne.
Yow bu 12 di nga xam ne doo paas. Yow maa la mën, maa la doole.
Nee na
Li yaay yow ay science ni mu demee la rek moo tax may bëree ak yow.